Ñépp nañu àgg suuf te déglu kàddu yi Sëriñ Moussa Mbakke mi nga xam ne moom Sëriñ Sàq yabal ngir mu ñaanal mbooloo mi, soññi leen, sant leen. Kon sëriñ bi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد المكين، وعلى آله وصحبه الغر الميامين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. Mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalib yi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu ci turu Sëriñ Muntaqa. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ba naal yi mu naalal Sëriñ Tuuba mook mboolem jullit ñi ak mboolem taalibe yi man koo àggale ci sagoom. Waaye ñu ngi leen nuyu ci turu Sëriñ Isxaqa, di rakkam, di léppam, te mu dénk ko liggéeyu Soxna Jaara bii. Kon ñu ngi leen nuyu ci turu Sëriñ Isxaqa moomu, di ziyaare ñëpp ci aw turam, di waaye di jéggalu ñëpp ci aw turam, di sant ñi fi teew yëpp ci aw turam itam. Sëriñ Isxaqa moom it ñu ngi ñaan Yàlla suñu boroom dolli ko aw fan, dolli ko ak wér, ba liggéey bu rëy bii nga xam ne seen nag ju baax ja, seen nag ju tedd ja, sunu jàmbaar ja, di taalibe Sëriñ Tuubaa bu ñëpp nangul, di Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Bachiru, nga xam ne liggéey bi moo ko sosoonal Soxna Jaara, bàyyi ko ci ay loxoom, Sëriñ Muntaqa dénk ko Sëriñ Isaaqa. Kon Sëriñ Isaaqa moomu bu sañoon lu ñu fi defal Soxna Jaara ci biir réew mi ak bitim réew, moo fay teewal boppam, teewal fa Sëriñ Muntaqa. Waaye xëy na jamono ji xat ji ak yitte yi du ko may mu defe ko na mu ko bëggee, waaye li ñuy wax ci aw turam lañ koy waxee, lu ñu ci def tamit moom lañ koy defal. Kon ñu ngi sant bu baax, wala ñoo sori ci waxtaan wi, suñ kilifa yu tedd yi fi teew yépp, waaye buñ ci tuddee soxna yu baax yi fi teew te teewal fi mboolem njabootu Sëriñ Tuuba, waaye mboolem njabootu Sëriñ Bachiru, ñu mën a yóbbaale ñi amoon yéene teew te yitte yi mayu leen ko. Bu ñu ci tuddee soxna Soda mu Sëriñ Xaadim Awa Ba, di mag ci Soxna Jaara, ànd ak moom liggéey bi bu yàgg ba nëgëni, waaye di ci toftal soxna Aminatu mu Sëriñ Moustapha Bachiru, du ci teg soxna Mariyamu mu Sëriñ Muntaqa, di ci teg soxna Jamilatu di sunu jarbaat, di doomi Sëriñ Moustapha Abdul Aziz. Bu ñu tuddee ñooñu rek ñu mën a yóbbaale mboolem soxna yu tedd yi fi teew. Kon ñu ngi sant ñëpp, ci jaajëfal ñëpp ci turu Sëriñ Isaaqa, di sant mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo wuy ci soxna ci bis bi, di soxna Jaariyatullaahi bintu Sëriñ Muntaqa.
Nga xam ne moom li may wax rek laay waxaat, du bokk gi ñu bokk mooy tax may wax li may wax ci moom, waaye seere sa loo xam ne li ñu xam ci moom rek la ñuy wax. Mooy dëgg la, jàmbaar yi soxna Jaara yii ànd ko góor Yàlla yii, nañu xam ne am nañ tawféex ju rëy. Nday tawféex munta weesu nga jóg bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuuba, bëgg a liggéeyal soxna Jaara, suñ boroom jox la koo ko mën a àndal, te mu wóor na lépp loo ko def, loo ko defal wala loo ko jox, mu àgg fa nga bëgg mu àgg fa. Kon jàmbaar yi soxna Jaara yi, bu nu sañoon ñëpp la ñu tudd, kenn ku nekk ci saw tur ak ci saw sant. Loolu mooy yéene Sëriñ Isaaxa, mooy yéene Sëriñ Muntaxa, ndax liggéey bi lu mu rëy rëy rëy, te ndax liggéey bu rëy la, du liggéey bu woyof. Ku xam daara soxna Jaara ji ni muy doxee, waaye ku xam jumtukaay yi ñuy soxla ci dëkkuwaay, ci nekkuwaay, ak li ci jàmbaar yi maam Jaara yi def, da nga xam ne liggéey bu rëy ci lañ nekk. Ndax mënoo dugg ca daara ja dox benn mètre wala ñaari mètre di gisoo li jàmbaar yi soxna Jaara yi def foofu. Muy ay dëkkuwaay yu am solo yoo xam ne jàngalekat ya fa nekk foofu la ñuy suturlawoo. Te nit fu mu nekk bu sañoon nekkin fa nekkin woo xam ne moom ci boppam dana fa mën a nekk, waaye ay mbokki boppam ku fa ñëw dana xam ne fii aw nekkuwaay la. Te loolu soxna Jaara ak jàmbaar yi maam Jaara yi defal nañ loolu jàngalekat yu jigéen ya fa nekk. Ndax ba ñu doog a sos daara ji fa mu tolloon, Sëriñ Moustapha tolloo toll mbir ma tolloon na foofa. Waaye nag lu baax ak lu mel ne daara yi soxna Jaara dafa am nu muy doxee te day màgg. Waxtu wu nekk ñu ngi soxla ay dëkkuwaay. Bañ demee ba jamono yii ñu soxla dëkkuwaay yu mel noonu yu ànd ak jamono, jàmbaar yi maam Jaara yi jàmbaar lañ ci lool. Def nañ fa ab dëkkuwaay boo xam ne ku fa dem da nga xam ne fii ab nekkuwaay la. Loolu nag Sëriñ Muntaxa moom la waroon, ndax liggéeyub Sëriñ Moustapha moom la wéyal. Kon lu fa war ci ab dund, lu fa war ci ab dëkkuwaay aw nekkuwaay, Sëriñ Muntaxa la war. Kon soxna Jaara ak jàmbaar yi maam Jaara yi dañ ko wuutu ci liggéey boobu. Kon comme moo ñoo ci wuutu Sëriñ Muntaxa nag, wuutu ci Sëriñ Isxaaqa, du ñu man lu dul ñaanal leen Yàlla fu ñu bëgg liggéey ba àgg fa, suñu borom àggal leen fa. Ndax day liggéey boo xam ne ñu ko Sëriñ Moustapha waxe woon, Sëriñ Moustapha Bass daraan wax ne soxna Jaara bu fi nekkoon ba nëgën lay am liggéeyam mooy faw mu am ay turandoo, turandoo yooyu faw ñu jébbal ko ko, te boobaa la muy xante woo mooy jàngal leen ak yar leen. Sëriñ Moustapha xalaat ne kon loolu daara rek moom la moo ko man, mu defal soxna Jaara daara jooju. Ah, kon soxna Jaara, Sëriñ Isaaxa mi ngi sant bu baax. Lii ngay def moo la ko digaloon, mooy nekk Ndakaaru fexe ba fédération daayira maam Jaar yi fi nekk, fexe ba bañ doon benn fédération. Ndax nit moom lu kenn man rek ñaara ko ko dàq, waaye lu ñaar man itam mbooloo ko ko dàq. Mu xam ne loolu liggéey bi àgg na foo xam ne liggéey mbooloo la, du liggéeyub kenn. Nit lu am yéene day toll foo xam ne mbooloo mooy mën a àggale liggéey bi fa mu jëm. Moo tax soxna Jaara Sëriñ Isaaxa santan ko mu dajale ñi mën a dajale ci Ndakaaru, fu dul Ndakaaru itam ñu fexee def benn fédération ngir mën a liggéeyal soxna Jaara nañ ko bëggee. Loolu nag Sëriñ Isaaxa xelam dal na ci, yaakaaram tamit yokk na ci, njortam gën naa dëgër. La taxoon mu sant ko soxna Jaara waxtu wu ne mi ngi ciy teg bëtam. Kon soxna si soxna Jaara, sëriñ bi mi ngi ñaanal yaag jàmbaar yi maam Jaara yi nga àndal liggéey bi ak góor Yàlla yi. Te buñ ci tuddee sëriñ Naar, tudd sëñ As, sëñ maam Aslo ak xoole yi xale yi nga xam ne waxtu wu nekk ñuy góoroo ci liggéey bi, loolu buñ leen ci tuddee rek mel na tudd nañ mbooloo bi teew yëpp wala mbooloo bi jàpp ci liggéey bi. Kon kàddu yi moom mën naa gudd waaye mën naa gàtt. La ci am solo rek mooy sëriñ Isaaxa bég na, xolam sedd na, yëg na itam yitte ji, yëg na itam farlu gi, yër na itam nga xam ne lam taxoon Mu digal la li mu lay digal, nee na loolu yaakaaram jokk yokk na ci lool, njortum gën na cee dëgër. Kon mi ngi lay ñaanal ci barkeb Soxna Jaara, barkeb Sëriñ Muntaxa, ci barkeb moom Sëriñ Isaaxa, suñ borom gën laa dimbali, yaag mboolem ñi nga àndal liggéey bi, yaag mboolem ñi nga seqal liggéey bi. Nee na xam na ne yéene ji yëmul fenn, ndax ku dem ci daara ja rek, ni ma ko waxee, da nga fa gis liggéey bu Maam Jaar yi defal, jàmbaar yi Maam Jaar yi defal seen bopp, mu ay millions yu baree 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 bare bare. Fii jamono ji toll, ni jamono yi yàqoo, jigéen ñi mën a am leneen lu ñu mën a def lu loolu te du la amal benn njariñ, du adduna du àllaaxira, waaye ngeen mën a takku, mën a bàyyi yitte adduna yi ngir mën a liggéeyal Soxna Jaara. Loolu na ngeen xam ne liggéey bu rëy rëy la. Te it nit ki moom bu defut lii def lee, ni ko wolof di waxee, boo xëyalut Muusa da nga ci atalaar, boo tala bala boo bisub talaata boo ko defulul Muusa, àllarba Firawna faaw nga dem ci, ndax mënut nit mënut a toog loxoy neen, faaw ngay def dara. Fexe na nag ba li ngay def mu amal la njëriñ ëllëg moo ëpp solo, ndax fii ñu toll, fii ñu nekk di àdduna dafay jeex. Luy jeex nag la dul jeex moo ko ëpp njëriñ, moo ko ëpp njëriñ ci yow boo ko xamee. Te lu mel nii dafa bokk ci li dimbali ki ëllëg, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa, koo xam ne moom ci boppam xamoon ne ni ko suñ borom def ba mu amoon yéene mën a xaaj boppam benn bi liggéeyal moroomam ngir li ko Yàlla defal ci ay njariñ, comme moom moo mën a xamal boppam njariñ loolu. Te kenn ku ne xam ne li ñu defal Soxna Jaara, Sëriñ Tuubaa lañ ko defal. Lépp lu ñu defal Soxna Jaara rek, Sëriñ Tuubaa lañ ko defal. Kon na ngeen xam ne yéen a ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di liggéeyal Soxna Jaara, waaye di liggéeyal suñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye di liggéeyal suñ borom. Ndax li Sëriñ Tuubaa def lépp ak li muy digle ak li muy tere lépp, ci Yàlla rek la koy delloo, ci Yàlla la ko teg. Kon ñi ngi leen soññ bu baax, gannaaw bañ sonnee suñu bopp, ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi. Xam ne liggéey la boo xam ne xam nañ ne yéen a ngi ci, waxtu bu nekk yéen a ngi ci feeñal seen yéene. Loolu moom Sëriñ Muntaxa bi yor liggéey bi xam ni ngeen koy jàppalee ci liggéey bi, te la ngeen fay def lépp mu waroon koo def, loolu yëg na ko. Sëriñ Isaaxa mi dénk liggéey itam xam nañ fi ngeen ko féete ci liggéey bi. Kon mi ngi leen di sant baax te di leen ñaanal Yàlla waxtu wu nekk suñu borom di gën leen dimbali, waxtu wu nekk suñu borom gën a dolli seen xéewal ba fu ngeen bëgg liggéey bi àgg fa rek suñu borom àggal leen fa ci barkeb soxna si. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom ñu def ko at yu baree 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 bare bare, te luñ ci def rek suñu borom nangul ñu ko ci barkeb Soxna Jaara. Kenn ku nekk lay sa yéene, kenn ku ne xam nañ ne am nga yéene ci liggéey bi, waaye suñ borom mi nga xam ne moom du jeexal dara te tëriwul dara, ñu ngi ñaan Yàlla kenn ku ne lay sa yéene mu mat mën la ko àggaleel ba fa nga bëgg yóbbu liggéey bi nga fa mën ko faa yóbbu ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp, di sant moom mboolem ñi fi teew ñëpp nag, moo xam ay kuréel xasida la, moo xam ay ñu ñëwoon di barkeelu la, moo xam ak ñu mën a ñëwee. Ñu ngi leen sant ci turu Sëriñ Isaaxa, di sant baax sëriñ délégation yi fi ñëw yëpp. Ñu ci tuddee sëriñ délégation sëriñ Youssou Diop rek, ñi nga xam ne moo jiite Hizbut Tarqiyyah, mën naa yóbbaale délégation yëpp. Waaye di sant baax Adabul Mardi yi nga xam ne Sëriñ Mountakha boo leen tuddee woon tur woowu, ñu am taxawaay bu rafet ci liggéey bi. Ñoom ñu ngi leen sant baax ci seen yitte. Waaye mboolem ki fi teew rek ak noo fi teewee ak noo fi teewee rek, ñu ngi lay sant ci turu Sëriñ Isaaxa. Ñu ngi ñaan suñu borom tànki dikk gi ak tànki dellu gi lépp suñu borom defal ko aw yiw bu yëmul fenn ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. La ñu sëriñ bi waxoon ëppoon na loolu, gënoon naa ëpp njëriñ itam, waaye xëy na ni ko xel mi di yëgee, xol bi di ko yëgee doon làmmiñ ñu lot na ci tudd ko noonu. Yéene Sëriñ Isaaxa itam ak nam ko waxee woon, xeebu nañ lool ci waxee ko nañ ko nam ñu ko waxee woon, waaye loolu ñu xam ne rek loolu mooy yéene ji. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom langu la liggéey bi. Kenn ku nekk lay sa yéene si liggéey bi, suñu borom defal ci la kawe si njot. Soxna yi ñu ngi leen ñaanal baax, ngeen xam ne fu liggéey Soxna Jaara bi àgg, yéen a ko fa àggale, moo xam dund ba la, moo xam nekkuwaay bi la. Waaw, ndax dund boo xam ne ñu ngi koy xayma ci 18 millions par mois, loolu xam nga du liggéey bu ndaw. Te li muy rëy rëy rëy, daayira Maam Jaara yi rek ñoo koy def. Seen 2000 francs yi ñu jënde carte yi képp mooy liggéey bi. Kon bul xeeb, bul kun ko xeeb, nañ ci gën a góorgóorlu baax. Bu waaye daayira bu waaye mën a bokk, na nga gën a góorgóorlu ca liggéey ba. Daayira Soxna Jaara bii di jàmbari Maam Jaara yi moom kenn desut, kenn demuñu des ginnaaw.
Loolu moom ñun ñi ànd ak ñoom liggéey bi xam nañ ko. Kon na seen xel dal, xam ne fi ngeen dugal seen alal yéen a ma gën a xam ne àgg na fa mu jëm. Ku dem ca daara ja xam ne li ngeen di defal, li ngeen di joxal soxna Jaara di ko jaare ci soxna maam Jaara mii, xam ngeen ne àgg na fa mu jëm. Te nit ki la muy jëf bëgg mu àgg rek moom la ci jublu. Kon loolu war naa dal seen xel. Di jëf te Yàlla tax, di jëf te Sëñ Tuubaa tax, di jëf soxna Jaara tax, mu wër la ngay jëf àgg na, loolu dal nam xel. Kon loolu moom da ngeen seen xel dal baax ci la ngeen di jëfal soxna Jaara, suñu borom nangu na ko te àgg na fa mu jëm. Kon ñu ngi leen li liñ man rek mooy ñaanal leen ci barkeb Sëñ Muntaxa, ci barkeb Sëñ Isaaxa ñi nga xam ne moo yor liggéey bi, suñu borom àggal leen fi ngeen bëgg a àgg fépp, te mu leen ci gàllankoor yi, ndog yi, saytaane, ba fi ngeen bëgg liggéey bi àgg rek mu àgg fa. Barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Mbàkke, Yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ko wér. Kon mbokk yi, fu waay nekk rek na tàllal loxoom te lépp lu waay bëgg mu fas ko fi. Sëriñ bi ñaanal mbooloo mi. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Kàddoom yi ku ko dégg xam nga ni kàddu yoo xamante ni lépp njariñ la. Kon ñi ngi ñaan Mbàkke nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Da ngaa baax, waaye liggéey bi bañ ko tàmbalee ba léegi yaag ñun ñoo ko ànd. Kenn mënul la ci Mbàkke, ndax fu nu geestoo gis nañ la. Kon li ngay wax lépp ci yow la nekk. Kon fu waay nekk na tàllal loxoom, sëriñ bi ñaan, te lépp lu waay bëgg mu fas ko ci. Ñi ngi sàkku ci mboolem jëwriñ yi nag, ba bu sëriñ bi ñaanee na ñëpp toog comme nañ ko defe woon, ñu dajewaat waxtaanaat doog a yiwee ko. Kon jëwriñ yi bu ñaanee yéen comme nañ fi teewe woon démb ak lu ko jiitu, nañ tooge noonu, ndax kat liggéey àggale da caa baax. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Amin Mbàkke.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. طول لنا عمرنا وصحح لنا بدنا وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله. فتاه وهب يا رزاق يا ملك.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin Mbàkke. Amin Mbàkke. Amin Mbàkke. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin. Nañu may sëriñ bi mu génn. Mbokki taalibe yi, nañu gunge sëriñ bi mu génn.